Salaamaaleykum yéen ñi ñu topp ci Tas Info, ñu ñëw ci yenn ci ab leeral ci sànqaleñ wi di njëmbat. Mu di sànqaleñ woo xam te ni jamono yi yàggee daan nañ ko gis ci yennati àll yi, nga xam ne nit ñi daan nañ dem di ko gas ak di ko génne. Ndax kat lan ci daan seet moo di ni moom de ci geen bi wala ci taatu sànqaleñ wi day saf suukar lool daal. La nga xam te ne moo ciy génne saf na suukar lool. Loola waral ñu bare bari booba ñu daan ko wër. Sànqaleñ wi nag moo nekk noonu, bokk yi nga xamante ne jamono yi mujj nañ commencé raar ba gis leen rek yombatul. Kon mi ngi noonu moom sànqaleñ woo mu ngi tudd nag njëmbat, njëmbat la tudd. Te geen bi di am lu mel ni lem nga xam te ne day saf sap suukar. Am nañ bari na ñoo xam te ne daanaan ko wut ci jamono jëkkee, maanaam di ko naan. Waaw, ñi ngi sant bu baax di leen wax ngeen di wéy di abonné ci seen Tas Info ngir am lépp loo xam te ne wàcc na fi ci ay information. Jërë ngeen jëf.